Mbokk jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokk daara Abdoulaye Gaye moo leen di nuyu, di leen ziyaare ci subak alxamis ji, di ñaan Yàlla mu defal ñu bëccëgu jàmm, nangul ñu suñu jaamu Yàlla, def ñu dëggi dëggi jullit, sàmmal ñu suñu iman ba mu bañ ci buñ demee mu mën a kontaan ci ñun moom suñu Borom subhanahu wa taala. Waaye di ko ñaan Yàlla nañu musal ci jàngoro bi ak bépp jàngoro bu lëmbi àdduna te dara jaaxalu ko ci, lépp jaaxal ñu, Yàlla nañ ci musal, musal ci ku ñu am barke Alquranul Karim. Yóbbal tey bi dafa ñëw rek, macha Allah, di la jox bindu yu am solo ci sa dund boo yoo xam ni boo ko jëlee def ko feuille de route, sa dund dina noppale, di nga noppalu it, macha Allah. Texte bi dafa gudd rek ci arab bi, kon ñu ñëw directement ci wolof bi. Mu ni nit ku yiw, nit ku baax, nit koo xamante ni noble la, nit koo xamante ni ku jara respecté la, mooy ki nga xamante ni du rëccu mukk lu baax lu mu def, du ko rëccu mukk. Defal nit lu baax ba pare, bis jot rek mu rëccu ko ndax waa ji def na ko dara, mu rëccu ko. Déedéet, déedéet. Mu ni it du xaarit ci def bi muy defal nit lu baax, jàpp ni naan li naan rek moom kat loxoy Kajoor day weesaloo, comme ñun niñ koy waxee, bu ma la defalee rek dag maa war a defal. Nee na moom du xaar ci nit ki ni defal naara dag maa war a defal dara. Waaye moom teewul nag dina am lu koy naqari, lu koy naqari su fekkente ni découvrir na ni ki nga xamante ni moom la def ci moom, moom la jël alalam jox ko, kooku kat wax dëgg Yàlla yelloowu ko. Loolu mën na metti ci moom, mën na doon loo xamante ni lu koy metti la, mais bu mu ko rëccu. Waaw, mu ni bul rëccu mukk nag bu boobaa yéene ju sell ji nga amoon ba def, defal ko koo xam ne bi nga paree xam nga ni kii moom wax dëgg Yàlla comportement am ak doxalinam wane na ni mérité wul li nga ko defal. Nee na loolu bu mu tax nga rëccu, bu mu tax nga mer ci def lu baax loo xamante ni def nga ko ak yéene bu sell boo am benn bis ba def. Waaye nee na li am solo mooy fekk nga defal ko koo xam ne xam nga ni mérité wu ko noonu, loolo bu yéene ba rafet na rek, kon bul am lu la ca naqari, ndax li la war mu booy boobaa tiitarul. Looy lan mooy tiitarul? Mooy yëgal, amal mbégte, amal contentement ci lan ni yow kat dañoo te masoo dañit di doon nit koo xamante ni un cœur d'or nga yor, sa xol xolu or la, comme ni ko gars yi di waxee rek naan xolu jamaa bi, xolu yooyu mooy yor nga jikko ak melokaan bu rafet boo xamante ni yow def bi nga defal nit ki fayu la ko ci teraanga, waaye nit koo xamante ni daanaka mérité wu ko. Li benn mag di wax naan baadoo la mooy def teraanga joo ko defal mu guuxi la xam ni dama koo yeyoo, moom jàpp na ni li nga ko defal méritam la, mais yow xam nga ni kii nga ko defal, gis nga comportement yi mu yor rafetul, gërëm Yàlla gërëmu ko. Nee na bul réccu, waaye mën na la nag naqari ndax nit nga, waaye bu mu tax nga réccu. Waaye nattali sa bopp, xam ne yow daal ni nga toll nga defee, waaye xooloo moom ni mu toll. Yàlla nañu Yàlla may xel mu rafete noonu ba bu ñu defee lu baax fàtte ko, bu ñu nit ki tooñee sax du tax ñu réccu lañ ko defal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.